Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Oumar Sow yëkkati na ay kàddu gannaaw bi ñu ko jàppee ba bàyyi ko, ñu déglu ci as lëf te dellu siwaat.
C'est mon mentor. Xamal ne président Macky Sall, lu ñu def mérito wuñ ko, li ñu taylee mérito wuñ ko. Dem nga tabax sa kër Maroc, sa Marrakech, nga dëkk fa, tabax fa lu ëpp 1 hectare, nga def fa sa lépp, nga jël sa doom Amadou Sall, jël ñëpp yóbbu leen. Nga saraxee toute une nation, nga saraxee tey toute une coalition, nga saraxee leen tout le Sénégal. Tey ñi amoon ci yow yaakaar, du Fouta à Bakel, de Bakel à Ziguinchor, de Ziguinchor à Kolda, de Kolda aujourd'hui à Kaolack, de Kaolack à Dakar. Président Macky Sall, ndax sa bànneexu bakkan nga jël ñu tey la ñu jaay ñu jël ñu ndax lan? Say intérêt bopp ak waa Qatar. Nga tayle les juges, mooy sa loi amnistie bi, nga tayle les généraux, nga tayle les colonels, nga tayle ñëpp tey ndax sa loi amnistie, ndax sa bànneex bopp. En tout cas daal, lu waaye ren di boppam lay naaj. Xa baax xam ne ñun ay njabootam lañu, du ñu ay doomu ngeeñoom, mais ay njabootu politique am lañu. Parce que tey 15 ans d'engagement, tey boo ko wàññoon suñu at du ñu dese dara. 15 ans d'engagement ànd ak moom, jàppale ko, dimbali ko, defal ko lépp ci lépp loo xam ne soxla woon na ko tey ci réew mi. Tey jàppale nañ ko ci, xeexloo nañu, saagaloo nañu, def na lañu lu nekk tey, façon même lu nekk loo xam ne mënu ma ko wax. Peut-être état laa nekkoon, moom Macky Sall xam ne man xam naa, parce que tey nee naa leen amnistie bi, ñoom xam nañ lu tax ñi def ko. Parce que man am na lu bëri, man aussi nee naa bientôt damay bàyyi ba président Diomaye toog, dinaa def ay yeneen révélation yu bëri, parce que xam naa ci lu bëree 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 bëri bëri, ba protocole Cap Manuel bi, ba doomu Bazoum bi nekk di ginnaaw am 10 % ci yenn affaires yi. Loolu yëpp xam naa ko, dinaa ko révéler. Mais di wax ne bu ñu ma bëggee jël sama bakkan, nañ ko jël, garaawul. Mais pour dëgg, man ku ma xam-xam taxawaay dëgg laa taxaw. Bu ñu bëggee jël sama bakkan tamit amul problème, mais li ma xam, bu soobee Yàlla dinaa ko wax. Bu ma dalloo dinaa ko wax. Li ma xam dinaa ko dénoncer, parce que tamit du yoon ay nit ànd ak yow, ay gor ànd ak yow, muy nga sacrifier ñëpp ngir lan? Ngir sa pexe. Ne soyez pas étonné suba ngeen gis un Matar Cissé dans le gouvernement de Diomaye. Ne soyez pas étonné ngeen gis ay ñoom Moustapha Ba dans le gouvernement de Diomaye. Ne soyez pas étonné demain après demain wala 6 mois après ngeen gis ay ñoom Thérèse, ay ñoom ñeneen ak ñeneen, ñu ngeen xam groupe boobu, ngeen gis leen dans le gouvernement Diomaye, parce que Macky Sall a déjà négocié pour eux. Loolu yëpp aussi tamit dañ koy xam.
Mi ngi noonu, ginnaaw li bi mu génnee la ko yëkkati Assane, muy ay kaddu ñu for ci nag daal que ni moom sax amuloon benn fonction daal, lu dul dañ ko doon wax loolu ñaaw ak di ko defloo, ndax nee na xam na lim ñu daan defloo ak lim ñu daan waxloo ñu di ko wax, moom xam na, man xam naa. Mais li ci gën a doy waar nag, nee na day bàyyi ba président Diomaye toog, dina def yeneen révélation, maanaam daal wax ak caay-caay ak njubadi guñ ko doon defloo, buñ sukkandikoo ci ay waxam.
Waaw, am na solo bu Omar Sow daal si dëgg rek la ne.
Omar.
Waaw.
Ci la nekkoon.
Si la nekk.
D'accord.
Ndax mënoo ànd ak président Macky Sall, ñu jël la def la conseil.
Ah, moom conseil la woon.
Conseil la, ministre conseil la woon, am nekk palais, di dem palais ka génn.
Moom Waxul lool de. Waxul lool de.
Lu mu wax?
Lim ñu doon defloo ak lim ñu doon wax.
Waaw, ministre kay boo ko doonee dinañ la def loo. Amadou Ba mi ngi nii président Macky Sall da ko doon def loo lii. Doon ministre ginnaaw mooy si kilifa kay dana la def loo. Léegi nag moom mu nekk ak président Macky Sall, mu am lu mu leen sant, ñu koy conseil, mu naan leen def leen nii, def leen nii, def leen nii, def leen lii. Mu gëm loolu ni leen ñii ñooy samay noon, Ousmane Sonko ñi mu àndal suñuy noon lañ. Bu leen leen may dara, ñu gëm loo leen ko. Ñoom it ñu jàpp lu ñaaw lu ñu xam wax leen ko, lu ñu man si def def leen ko.
Moom it mu ànd ak ñoom di leen si jàppale. Ba jàpp leen, dugal leen si kaso bi. Ñii xam ni kat xeex bi xeex bu sincère la, nañ si dem ba am ca ndam. Ñu dem ba ci biir, moom président Macky Sall mu gis ni ndam mënu cee am. Mais na leen woowaat ñu toog, mun leen affaire bi, xeex bi nañ si deltu ginnaaw, ndam mënu ci am. Mais da leen a bàyyi ñu continuer xeex, mu leen di encouragé, moom mu yellee ko aw si suuf.
Est-ce que noonu la demee?
Noonu la demee.
Non.
Noonu la demee. Aw si suuf ñoom ba président Macky Sall.
Loo tuddee aw ci suuf?
Aw si suuf mooy jàmmoo si suuf ndànk.
Non, mais affaire nekkul ci suuf de, ci kaw la ne de.
Jàmmoo bi.
Waaw.
Lu ko defee ci kaw?
Lan moo fi ne ci suuf?
Nga ni?
Lu ko def ci suuf?
Mooy jàmmoo gi, bu dem doon jàmmoo ba mu doon suuf dina am ci kaw.
Mais interview bi mu def, li mu wax yëpp ci kaw la ko wax.
Kan si?
Maanaam dinañ def loi amnistie, dinañ def nangam. Sonko ni man soxlawuma ko. Pour man lépp ci kaw la.
Jàmmoo gi si suuf lañ ko dox.
Waaw, dama ne man ci kaw laa gis.
Waaw, si kaw nga gis, man mi gis si suuf nag.
Yow gis nga ci suuf?
Waaw.
Loo gis ci suuf?
Mooy jàmm lañ dox si suuf, lijjanti ko ba jàmm am. Bi muy dem si suuf di lijjanti pour jàmm am, daa war na wax woo ak njabootam ni leen génn leen ci yi ngeen ne. Yii ma leen dugal baleen ko, lii ay caaxaan la, mënuñu si am ndam. Maa ngi waxtaan nag si suuf pour jàmm am.
Assane bu Gay da leen waroon wax ni leen génn leen ci yi ngeen nekk, maa ngi waxtaan.
ñoom ñëpp ñu xam. Yi ngeen ne, man maa ngi waxtaan pour jàmm am, pour réew mi jàmm, ndax kat damaa war a génn te lii lépp ngeen di def, li ma leen def loo, man lay topp, du leen topp. Teel leen ko wax, waaye wuru leen a bàyyi ñu continuer di xeex, continuer di wax la ñuy wax, ndekete moom mi ngi si suuf di dox jàmm. Kon nag tey jii bu ñu demee ba nga xamante ni lii am na ay preuve, am na lii mbiru jàmm la, moom it mu woo leen si palais bi di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, di leen wan nag di kii naan may organiser affaire yeeg lu ne mu dugg ci.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, lu mu mënoon a waxtaane ak njabootam la bañ xam lan moo xew.
D'accord.
Mais lii mu mujjee nii, waxtaan ak ñoom Ousmane Sonko, ñoom Diomaye, leeralal leen li xew, bàyyi njabootam. Kon lépp lu mu leen dal moo leen ko yóbbee, mooy saraxe gi nga xamante ni saraxe na ko ak njabootam.
D'accord.
Voilà, moo tax nag am kii nga xam ne mooy Amar Sow dem sa palais bee di jëli ay bagaasam pour tàggatoo, ñu porawe ko fa, ko saag ko fa ba mu laal waa ji, nee na dóoru ko sax, da ko bëmax nii rek, waa ji daanu di dee deelu.
Dem wuti Certificat.
Ah.
Dem wuti certificat.
Bañ jàpp ko di ko fi arrêté. Loolu lépp it kon lu mën a ñàkk la. En tout cas ak njaboot boo leen yoree da nga leen di protéger. Ndax kat président Macky Sall mbooleem njaboot gu mu am protéger na ko, ñëpp ko protéger. Am na ñoo xam ne lu ñaaw lu ne wax nañ ko Ousmane Sonko, te loolu xam nañ ni du dëgg, mais pour neexale ko président Macky Sall la.
Waaw.
Kon nag il faut mu protéger leen.
Waaw, mais léegi baatu ci suuf boobu naan dama ne la man ñaar ñi séq mbiri, kii nee na ci kaw la wax, kii nee na man tamit ci kaw laa wax. Léegi man li ci suuf loolu kañ la nekk ci suuf?
Waaw, joxe hélas na si dikk.
Hélas dinañu ci suuf.
Lu may def ci suuf?
Ah.
Xool la fa ne.
Yow mi wut ca kaw ak ci suuf.
Wax dëgg Yàlla, yow mi ne ci suuf kay yaa ñu leeral ci suuf.
Yow kay yow Man yow yaa wax ne yaa ngi ci suuf.
Waaw.
Yow mi ne ci suuf leeralal loolu.
Ci tunnel yi laa dem.
Leeralal la ci suuf. Déedéet, non, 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 léegi leeralal ci suuf bala ñuy dem parce que ñun li ci kaw lañ gis.
Joxe hélas na Waaw, li si kaw nga gis, waaye li si suuf kay ñëpp gis nañ ko.
Am na ci suuf.
Waaw.
Ah, man de gisuma ci suuf. Man ñoom ñaar ñu ma dégg ñu wax daal, ku ci ne ci kaw nga wax.
Ma ne si kaw la ñu wax, waaye si suuf kay waxtaan nañ bu baax.
Ci suuf.
Waaw, waxtaan nañ waxtaan wér, indi ko si kaw, mu daal di ne, mu daal di leer. Moo tax yii yëpp mën a am. Président Macky Sall lii mu Xam naa ko kay.
Loolu xanaa Assane xamoo ko woon? Mosoo ko, lu tax mosoo ko référé?
Kay yàgg naa ko wax kay.
Référence woo ko?
Loolu yàgg nañ ko wax fii.
Ci suuf, waxtaan ci suuf.
Def ba ne waxtaan wi ñu def si suuf ba d'accord ci. Moo tax bi ñu ñëwee si kaw amuñu luñ ko.
Non, ci kaw kay Sonko bi mu génnee wax na la li xew.
Ma ne ñoom ñaar bañ gisee gis nga ñu wax dara.
lii ak lii bañ ma ci waxee lii laa leen
Ñoom ñaar buñ gisantee gis nga ñu wax dara.
Bi ñu wax gisante Loo bëggoon ñu wax?
Biñ gisantee pale. Lii lépp ñuy def pale, lii lépp bu ñu waxtaanutoon mënut a am.
Léegi loo bëggoon ñu wax ko?
Nga ni? Dama ne lii lépp lii laa dama ne bu ñu waxtaanutoon lii lépp am mënut a am, du am.
Loo bëggoon
Waxtaan wi moo indi lii lépp am. Waxtaan wi ko indi, moo tax lii lépp mën a am, moo tax président Macky Sall mën a continuer nekk palais di signer, moo tax président Macky Sall mën a nekk di fal ay kii, di boole ay corps, di organiser, di fal kii, di folli, yooyu yëpp waxtaan wee ko indi. Mais bu fekkoon waxtaan amul Waaw, bu fekkoon waxtaan amul, ñi président Macky Sall ñi tut a def dara ndax xam ne da koy topp.
Ah, ñoom Sonko ñoo nangu loolu lépp.
Mais foofu woo na leen waxtaan ak ñoom ba leen di organiser réew mi ni mu war a doxee, fal yi muy falak yo indi fii yëpp fi yëpp pour organiser leen, ndax jàpp na ne amuñu expérience pour mën a yor réew mi te yàgg na si. Moo tax mu leen di falaka boole ay koor ak def nii ak nangam, organiser ko fee jam ñaajo pour organiser leen nan la ñuy defee pendant sa yooyu yëpp. Waxtaan wee ko indi. Bu doon tan waxtaan loolu lépp du am, danaan teg di leen seetaan, ñoom ñooy def lépp organiser ko.
Jërëjëf. Ñu ngi nuyu Kader moom, loo bokk Kader?
Kader ban la? Sama yoon da nekk si loolu nga ma bëgg Kader, lu tax nga ma koy laaj? Man ma rafetlu fii wax fii lu dul dee nga am ay Kader.
Wóor Yàlla ko fi dara. Da ngaa ŋaang rek ñëpp. Alaaji, noo gisee Omar Sow li mu wax? Boo ko seetaanee nag daw na yaram ci nit koo xam day tàggatoo, dafa demoon di jëli bagaasam, jàppante fa ñu jàpp ko yóbbu ba mu génne. Lii la wax Sénégalais yi, wane ne dina génnaat defar yeneen révélation pour wane ne dañ ko doon defloo di ko waxloo.
Waaw, man de génnewu ma ni ba léegi sax dañ koy wax loo. Que lii muy wax ba tey dafa arrangé Kii bi, xam nga, il faut ñu def benn taxaw seetlu son yi. Il faut ñu xam ni président Macky Sall jeexal na waaye pareegut ci nguur gi.
Pareegul.
Waaw, man de ci li ma gis. Parce que li Omar Sow mii di wax, ay ñoom Moustapha Diakhaté di wax, waa APR yi génn di wax naan Macky Sall dañoo saraxe, dañoo def lii, dañoo def lii, soit am na ñu yëg, am na ñu yëgut. Comprendre nga?
Waaw.
Mais mët bi ñu def nii, pour man lu ñu orchestré la, loo xamante ni bi daf ñuy permettre ñu bañ a nëbbal ñu bëggi-bëggi président Macky Sall. Te man jàpp naa ni ñi mu jàkkaar lool nelawuñ.
Nelawuñ.
Waaw, nelawuñ, dañoo waxagut nag. Moo tax ba nëga ni gars yi xamaguñ. Xam nga gars yi ñi ngi ci effort yi fi mu toll nii. Ñi ngi ci victoire bi, ñi ngi cëppi cëppi, ñi ngi kii, ñi ngi loolu, gars yaa ngi ci jamono ji kii. Gars yi fi mu toll nii, ci jamono jooju, ñii ñi ngi préparé. Ñi ngi préparé pour man retouru président Macky Sall ci beneen anam. Xam nga waa ji boo seetee sax dafa wax ba glissé, xam naa ni loolu ñëwu leen ci.
Waaw.
Parce que expliqué na ni moom dafa expliqué ne président Macky Sall bëggutoon Amadou Ba ñëw, mais dafa bëgg Bassirou ñëw, Bassirou Diomaye Faye ñëw. Nee na bu Bassirou Diomaye Faye ñëwee, ñoom dafa jàpp ni du réussir. Parce que dafa jàpp ni bu Amadou Ba ñëwee, nee na da doon réussir.
Waaw.
Mais dafa jàpp ni bu Bassirou Diomaye Faye ñëwee du réussir. Te bu réussirut, dinañ créer benn machine boo xam ni mooy réclamer waat retouru président Macky Sall. Xam nga tey jii boo toogee ñu ne la Gambie, boo demoon def micro trottoir Gambie, laaj leen Yaya delsi wala Barrow.
Waaw.
Gis naa ci benn micro trottoir boo xamante ni nit ñi dañu réclamer waat Yaya.
Yaya, waaw.
Léegi nag ñi ngi teg lépp loo xam ni ci jamono jiñ toll nii, moo tax bu ñu gisee fal yi ñuy fal ci jamono jiñ nekk nii. Xam nga wax naa ne la fal yi ñuy fal du fal gi, mais am na yeneen mbir yu nekk ci kaw. Xam nga boo gisee ñi ngi ci jaxase, maanaam yàqate yooyu ñuy def noonu, man pour man ay kii la yu ñu leen defloo. Parce que yu war a indi teel a indi ay problème ci yenn kii yi. Parce que bul fàtte ni nit ki bu yoree 12 ans nguur, bëgg laa tegal ay ndëgg sërëx, am na fu ne ay pion.
Waaw.
Pour tegal la ndëgg sërëx. Jàpp naa ni nag Pastef mën nañu génn ci loolu. Parce que fu ne ñoom it Yàlla da leen a dimbali ñu am fa ay nit.
Ay nit, waaw.
Jàpp naa ni waxaguñ. Moo tax ba nëga ni ngay kii fi mu toll nii, mais am na benn jéego yoo xam ne ñoom ñu ngi koy commencé di dox. Yoo xamante ni bii c'est pour rendre réew mi gouverner ko du yomb. Moo tax nomination yi ngay dégg yëpp ñu naan fal nañ fii, jël nañ lii, xam nga nee nañ fii ba jël nañ armée def ko ci gendarmerie, def ko ci ab jaxas, mi ngi ñi ngi jaxase yëf yi quoi. Comprendre nga? Yooyu ñuy def yooyu yëpp am na jubluwaay boo xamante ni bii moom moo nekk ci ginnaaw.
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Donc nag ñii ñëw ñoo war a gën a intelligent ñi nga xamante ni bii ñooy def lii. Parce que ñiy def lii ñuy def nii, xam nga boo seetee Abdou Diouf ba mu paree waxatut sax ci nguur gi.
Waaw.
Dafa dem bàyyi Ablaye Wade.
Waaw.
Tranquillement.
Si.
Comprendre nga? Ablaye Wade bi mu paree maanaam waxatut ci nguur gi, dem na ñaanal na sax Macky Sall.
Dafa dem yoonam.
Mais boo seetee après Macky Sall dafa continuer balaa Ablaye Wade di am pression pour jéem koo galgal. Lijjanti ay problème, maanaam mu teg ko problème. Qui veut la paix se prépare la guerre. Teg ko ay pression, pression yi mu ko teg yëpp, téye doomam, doomam yëg la téye. Doomam jooju ñu téye, nit ñi ñi ngi defoon ne alal ji la soxla. Mais est-ce que nekkutoon pour maîtriser Ablaye Wade ba du yëngatu rek la soxla woon?
Mu changé jeu bi.
Comprendre nga? Léegi au lieu que léegi moom muy inquiété wu ci Ablaye Wade lu mu mën a fexe, mais mu fexe ba Ablaye Wade moom ci jëmmi boppam di lijjanti ay problème am. Parce que peut-être su ko bàyyi woon noonu ak Ablaye Wade ni mu amee woon renseignements généraux yeeg ak ni mu amee relation extérieure ak yenn kii yu bari, comprendre nga?
renseignement
Peut-être mën na ragal loolu moo taxoon mu doxalee noonu.
Mais fii gis nga, xam nga li ñu la wax ci constitution bi, nee nañ la, xam nga élection yële di ñëw, président Macky Sall mën na ñëw présenté wu waat. Waaw.
Ma yële di ñëw.
Waxul la jeex na de.
Élection yi di ñëw.
Waaw, dañ ne la mënoo def ñaari yu tegaloo. Mais yële bu fekkee ne asam may na ko mën na présenté wu waat, mën na nekkaat kii. Comprendre kon mën na commencer def ay jéego yoo xamante ni bii tey Jéego yu garaaw la.
dinañ ko fi namaat.
Maanaam mën na def ay kii, te bu leen fàtte ni yor na xaalis. Yor na lu maintenir loolu.
Waaw.
Comprendre nga? Maanaam te xam na fi situation réew mi toll ak fi yëf yi kii ak, comprendre nga? Am na lu bari loo xamante ni bi xam na ko.
Fexe na ba bàyyi fi ay
Donc man moo tax ma jàpp ne am na, mais nag bon, il faut que ñii nga dégg leen ñu wax. Ba nga xam ni xam nañ peut-être fi yëf yi toll, parce que man jàpp naa ne xam nañ fi yëf yi toll.
Ba pare. D'accord.
Xam nañ ni ñuy doxee, dinañ mën a déjouer plan bi yëpp quoi, parce que nelawuñ quoi.
D'accord.
Ay boroomi xel ñoo leen wër, ñoo xamante ne bii boo gisee ni ñu doxee ci politiciens yëpp yëkkati ko ci kaw.
Ayca.
Loolu dafa am loo xamante ni bii Daf la koy wan.
Ayca, laa yéegal. Demal, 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 waaw.
Waaw, loolu dafa am loo xamante ni bii daf la koy wan.
Voilà, demal.
Donc jàpp naa ni mën na loolu.
Voilà.
Incha Allah.
Maa de ku yor courant bi instant yi?
Ku yor courant bi de, kii moo ko yor de. Pape Demba bi tey ko yor.
Pape Demba bi tey.
Defe naa.
Waaw, léegi laay yéegal taal suñu courant. Waaw, damaa xaw xam naa groupe bi kii.
Lu tax déclenché wul?
Ah, groupe bi daa bari rab de. Groupe bi il faut ñu yóbbu ko mardi ci Cheikh Bara Ndiaye. Groupe bi daa bari rab de.
Kii ko.
Waaw, pourtant nag mënoon na lii concept émission bu nice la de, mënoon nañu defee nii.
Non, lii kañ kenn gisu la nga naan concept émission.
Neexoon sax daaj sa village, kenn du ko gis.
Ah. Bu daaj.
Waaw, xoolal Modou, ñëpp dañuy ñëw toog ñu def émission nii.
Waaw.
Nga dëgg de, bu ko dee jërut sañ si mën na silettement sax mën naa ko liggéey see.
Ah.
Assane de nar naa dajji jus bi. Wallaay, wallaay, wallaay.
Laay moom yeex na di.
Kon Alaaji, waaw, wala ñu xaar ba kii nga kon.
Waaw.
Waaw, yaa ngi woon fu kii de, yaa ngi ne waa ji yor na xaalis. Mën naa dem, mën naa ñëwaat.
Yor na kii, c'est que bon.
Mais Alaaji, ñii nag xaalis mais Alaaji, ñii xaalis opposé wu leen de.
bàyyeekul
Ndax sa waay dafa yor alal.
Waaw, mais mooy
5 ans mën ta xeex ak ñoom.
Xam nga tey bu la nit bëggee galgal.
Waaw.
Yoroon réew mi 12 at. Dana teg moom ay jéego.
Waaw.
Comprendre nga?
Wallaay, fu mu ne.
Manipuler askan wi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wax lu ne. Lu ne mën nañ ko wax.
Waa ñii lu ñuy reetaan léegi, commentaire lu ñuy reetaan.
Moo doo waroon a dem. Li ñuy ree yow la ñuy ree, yow mi ne mën nañoo defee ni émission. Émission bi tee ngaa tëj.
Ah.
Parce que laay ngi ne la taalut kii bi.
Modou dem na, Modou yéeg na. Waaye Assane da ngay vocal di eh Assane.
Assane yaa ngay vocal naan lan une heure.
Assane.
Koy jox rendez-vous.
Invité bi.
Yow eh émission baa ngi dem de.
Ah, si xam.
Yow ne ci lëndëm gi rek ngay vocal. Assane naroon ngaa sàng sa bopp de.
Nga dëgg de.
Dana fi sànq boppam.
Nga dëgg de.
Assane taalal Assane torche mu am lumière.
Ah.
Fu naa def baal noonu.
Assane mooy lëndëm, lëndëm mooy Assane. Am naa Moussa de xanaa tey moom ñemewuñu wax dara de. Moussa di ñemewuñoo wax dara xanaa. Waaw, Assane ma ngay déglu ay vocal, ah Assane yooyu.
Assane. Yaa ngi déglu vocal.
Yéen waxu leen ni.
Non, mais yaa ngi direct.
Waaw, léegi man invité bi laay waxal ni.
Déet, son bi tëjal.
Waaw, tëjal.
Tëjal.
Mat na di hélas na.
Tëjal parce que xam naa sa waay kii ba dafa am.
Modou.
Hélas daaneel na.
Waaw, mi ngi nii.
Courant moo ñëw de.
Pape Demba bi tey non, groupe ba tàkk.
Groupe bi tàkkul de. Courant moo ñëw.
Leer baax na de.
Courant moo ñëw.
Te sama xel dem na ci Fallou Sène ma doon nettali sàcc bi duggoon ci kër gi di sàcc.
Waxal Moodu ne ko courant bi ñëw na.
Jaawale contact gu làmb beeg contact groupe bi, contact kii bi, machine wal bi. Saa ne da doon làmbatu au lieu que mu taal làmb bi, mu taal Machine.
machine wal.
Ay ca Assane, kon ba suba ak jàmm. Pape Demba bi tey yàq na suñu inspiration bi yëpp. Ay ca ba suba ak jàmm.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di nuyu Maam Paate, di ko siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel daal.
D'accord, aywa Alaaji.
Waaw, incha Allah ci kàttanu borom ba ëllëg ak jàmm.
Ca kanam ak kanam. Xam naa ni Aliou kii Sow moomu sax dinañ ko recevoir ci Takku Sow incha Allah. Baye Assane dana ko fexe indi ci Takku Sow ñu waxtaan ak moom. Te itamit waaw, mu bàyyi révélation yi, ndax am na ci loolu li Sandiog wax le, kenn du ko wax ci am pénc. Su dee lu ñu war a wax la, lu yoon war a lijjanti, demal nga wax ko ci yoon, waaye pénc mi moom defe naa ni soxlawu yooyu.